Ji lay défendre, mais dëgg lay défendre. Dama gëm ni bu Cheikh Omar Foutiyou radiyallahu anhu ñëwoon, dina ko défendre, parce que ñoo bokk combat. Cheikh Omar, lu mu doon wax mooy réew mi dafa war a moom boppam. Cheikh Amadou Bamba, lu mu doon wax, réew mi dafa war a moom boppam. Cheikh Seydi Hadji Malick, lu mu doon wax, réew mi dafa war a moom boppam. Kon bu ñu demee ba 2022, ñu gis ab Sénégalais comme ñun taxaw di wax ni réew mi dafa moom boppam, ñun doomu daara yi ñu bëgg a seetaan, dañuy nekk ay complice. Bu ñu naxantee, réew mi fii, ñun ku ne mën nañ laa xool ci bët wax ak yow. Dama koy wax parce que loolu laa gëm. Ñun réew mi, bëgguma ko def avec modestie, kenn gënuñu fee dëkk. Dama ko yàgg di wax, bu dee sëriñ dañ cee juddu, teg ko nele, dem liggéey, xam ni liggéey mooy tax nit dund. Tey li nga xam ni moom lañ gis, ay nit ñoo xam ni dañoo bëgg a taxaw def complot. Complot boobu moom lañ defoon Mamadou Dia, complot boobu moom lañ defoon Cheikh Anta Diop. Képp ku ci noppi, complice nga. Yonent bi nee na: as-saakitu anil xaqi seytaanul axras. Ñun loolu moo ñu dugal ci combat bi. Waaw, Cheikh Omar, il faut nga may ma, man damay wax message. Loolu moo ñu dugal ci combat bi. Dama daan wax fu ma toll, bokkuma Pastef. Tey situation oblige moo ma obligé ma dugg ci parti bi. Xam nga lu tax may dugg ci parti bi, jënd carte de membre? Su ma toogee seetaan ñu def liñ bëgg a def, dama ciy am responsabilité sama diggante ak sama borom. Bu ñu naxante, ñun réew mi kenn du ñu jàngal xeex. Ñun sun maam yëpp ci xare lañ faatu. Yaa ngi dégg, résistance dafa nekk ci sunu constitution. Dëgg fépp fu mu amul, jàmm du fa am. Loolu Alxuraan nañu ko jàngal. Sëriñ bu amul courage wax loolu, nangul nañ la ko, tëjal sa gémmiñ, bàyyi ñi am courage wax ko di ko wax. La paix, c'est pas un mot, c'est une mode de vie. Waaw, kon man message bi may lancé, mouvement bi dafa ñëw ci heure am moo tax il faut ngeen ñëw dugg jàpp ci liggéey bi. Mouvement bi du affaire tariixa, na leer. Yaa ngi dégg, fii ku ne jàpp nga sa tariixa di ko doxal. Te Ousmane Sonko bu ñu bëggoon a bàyyiloo suñu tariixa yi, ñu bàyyi ko. Mouvement bi du affaire ibaadu, doomu daara lañ wax. Képp koo xam ne daara moo la formé, am nga place ci mouvement bi. Omar Ba même bon pare, képp koo xam ne doomu daara nga rek, am nga sa place ci mouvement bi. Man dama daan taxaw à distance, mais tey fii si réew mi toll, su ma toogee damay nekk complice. Damay déclarer officiellement, à partir d'aujourd'hui, man dugg naa biir Pastef, fas yéene bokk ci combat bi. Te président ngi ni du ma bàyyi ma fenn. Yàgg nañ di ci waxtaan. Ma ni ko ñun ay gone lañ, mais jàng nañ histoire. Politiciens yi, liñ ñu miinal mooy dañ ñëw doon gëmloo ni politique oto bu paan la, bu déparé bàyyi la fi. Loolu lañ ñu gis ñun ci histoire. Waaye tey amatuñu droit di la seetaan. Il faut ñu ñëw taxaw ci kanamu Ousmane Sonko, parce que président Macky Sall la woon woon ni na, la woon woon ni na. Réew mi tey unanimité, xam nañ fi dëgg nekk. Ñi nga xam dañoo am ngànt, nangul nañ leen seen ngànt, nañ génn ci combat bi. Mais combat bi combat wu daara ji la. Il faut daara ji ñu taxaw def bouclier ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Réew mi bu dee am na kenn koo xam ne mënta bokk ci élection yi, te ñàkk gim ñàkk mën a bokk moo gën a leer Fatiha ci julli, benn nit rek la ci réew mi, muy Macky Sall. Yéen xam ngeen Fatiha ni muy représenté ci julli. Benn nit moo mënta bokk ci réew mi, muy Macky Sall. Jëmm ji kenn mënu koo tere bokk. Léegi nag ku pare pour jaar ci néew yi yépp pour tere koo bokk, jëlal say responsabilité, jëlal say responsabilité. Ñun ay diabolisation tiitaluñu. Ñun kenn mënuñoo diaboliser, parce que réew mi kenn gënuñu fee dëkk.
Avec modestie, bi jàngi jotee dañoo demoon jàngi. Kon réew mi, il faut ñu xoolante ci bët, ñu waxante. Désormais laa wax, désormais attaques yi day jeex. Kuy wax ngir diine, waxal ci diine. Sëriñ bu fi politique, dinañ la attaqué, delloo la ko. Loolu day jeex. Fii ay sëriñ fi nekk, ay ñu sant Mbàkke fi nekk ak Kunta ak Njaasaan. Man aw ma maamu ceddo, man Maxtaar Kala Dramé mooy sama maam. Koo dégg mu naan du wax maamam, xamul boppam. Yonent bi bañ ko bëggee sonal ciy fen, dañu ana nabiyun la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib. Kon dañoo war a taxaw tem ci wetu Ousmane Sonko 2024, jox ko réew mi. Amuñu droit seetaan Mamadou Dia ñu rendi ko, seetaan Cheikh Anta Diop ñu rendi ko, di seetaan président Ousmane Sonko ñu koy rendi. Fi may daanelee mooy mouvement bi, objectif bi mooy réew mi tey li fi daara am, boo ko fi génnee mu jeex tàkk. Kon kenn mënta doxal réew mi sans daara. Président Ousmane loolu la comprendre, moo tax mu lancé mouvement bi ci contexte bii. Pastef ña fa nekk ñëpp ay doomi daara lañ, parce que Ousmane xëy na moo siiw, moom la nit ñi xam. Abbas Fall mii ngeen xam, bàyyam sëriñu daara la woon. Parce que man du ma dof, fréquenté naa leen, jàng leen, te ñoom xam nañu yoruñu sama dépense. Kon ñun ci ngor lañ ànd. Réew mi, ku fi bëgg jàmm, xam nga ni ngay def. Mooy ñiy wax nañ tëj wax ji. Ñun ñëpp xam nañ nu ñuy def ba jàmm am. Jàmm ni ñuy def ba mu am mooy ñi war a bokk nañ leen bàyyi ñu bokk. Ki war ta bokk, ñu am courage ñu ko mënoo bokk. Lii képp ku ko waxul, bu réew mi tàkkee ëllëg, yow yaay responsable. Képp ku ni réew mi mënta tàkk, jàngoo taarix. Égypte tàkk na, ay saxaaba ñoo fa tëddoon, injustice a ko taal. Yaman tàkk na, ay saxaaba fa tëddoon. Kon koo dégg mu naan réew mi du tàkk, tappalekat la. Réew mi lu koy teree tàkk mooy ñu teg ko ci dëgg. Ku ci ne li nga moom ñu jox la ko. Waaw, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Gis nga adlu, foofu lay daanele. Al adlu, Yàlla, yéen ñi jàng alxuraan xam ngeen ko. Baa boobu baawul musaaxaba la. Yàlla nee na maa ngi leen di digal justice pour rafetal mën a am. Fu dëgg amul, jàmm du fa am. Kon président Macky Sall, man de xamante ne ma daaneel, xamante nañ bu baax, parce que moom laa njëkk a xam ci président Ousmane Sonko. Man maa lay lancer un appel solennel, nga dellu si waat.